Les internautes de sentv.info, ñoo ngi leen di nuyu. Ba léegi ñoo ngi ànd ak yéen di woyal liggéey bi si xew-xew yi nga xamante jot na am fii si Sénégal, mu metti lool. Gannaaw bi ñu dalalee Cheikh Diouf bi nga xamante dagg nañu loxo bi, dem nañu seeti hôpital Fann beneen malade boo xamante ne Adama Sadio la tudd.
Nu may defee nii, suma ñaari bëñ yi wadd nañu ci perron bi. Maire bi du may yuuxu, kii continuer di jooy. Nii laa téye suma ngaang, wàcc ba si moom. Xam na ni si moom laay ñëw, chef am ne ko déplacé, demal. Ci am na journaliste ñu ma dogale ñu bëri, journaliste groupe yi bëri, ñu ne ma lan la, ma ne ko kii de suma balcon la ma fekk, jàkkaarloo ak man nii comme kuy jouer théâtre, mu dóor ma bal. Ba pare chef am ne ko demal.
Ma gis benn GMI bu jonkan di dem tirer ci beneen koñ bu jàkkaarloog suñu koñ. Il ne m'a pas vu, mais man je l'ai vu et je l'ai pris de loin avec mon téléphone.
Les internautes de sentv.info, ñoo ngi leen di nuyu. Ba léegi ñoo ngi ànd ak yéen di woyal liggéey bi si xew-xew yi nga xamante jot na am fii si Sénégal, mu metti lool. Gannaaw bi ñu dalalee Cheikh Diouf bi nga xamante dagg nañu loxo bi, dem nañu seeti hôpital Fann beneen malade boo xamante ne Adama Sadio la tudd. Moom tamit blessé par balle la, dañ ko tiire bal si gémmiñ bi. Ñu ñëw seet si ko, waxtaan ak moom, waxtaan ak ñi nga xamante ñoom ñoo fekkee yëf yi. Soxna si, nan nga tudd, nga présenté wu?
Maa ngi tudd Elodie Angélique Marena.
Yëf yi, mën nga ñu ko wax yow li nga fekkee ak li nga gis ak nan la demee?
Ñun ñoo ngi dëkk wetu place de l'Obélisque, ci wetu ancien siège PDS. Léegi manifestation bi mu amee, au début c'était vraiment sans bruit ni rien, mais dañoo jékki-jékki gis ay tir, ay bal, nit ñi di daw et tout, alors que nit ñi dañoo nekkoon ci jàmm. Mais après benn instant ba policiers yi dàkkee ñëpp, suñu koñ dafa wéetoon, te puisque suñu koñ gars yi fa la ñuy daw di dugg, y avait des jeunes qui entraient, qui sortaient de partout. On a fermé la porte en bas. Maintenant sama mag bi ci balcon bi la nekkoon, mu taxaw fa. Ñu ne ñun ñëpp ñoo fa taxawoon presque, mais ba lacrymogène yi ñëwee, ñun dañoo daw dugg ci biir. Moom il était seul là-bas. Ñu bàyyi ko foofu noonu. Après ñu génnaat, ma gis benn GMI bu jonkan di dem tirer ci beneen koñ bu jàkkaarloog suñu koñ. Il ne m'a pas vu, mais man je l'ai vu et je l'ai pris de loin avec mon téléphone. Bi ma ko jëlee, après mu tourné yem si ñun. Bi mu yemee si ñun, après fekk man jël naa ko rek, ma daw. Pour man sax daf maa gis, mais sama mag bi ba léegi fi mu taxawoon foofu la taxaw. Ci laa daw dugg si néeg bi. Ni ma duggee ak ni bal bi nii piw ak sama mag bi ni mu génnee daw jàpp lex bi, même instant la.
Donc yow sa mag bi ki ko tiire bal, yow jël nga ko photo?
Kooku jël naa ko photo. Au début dama ne woon xëy na du kooku, parce que man jël naa benn vidéo boo xamante ni dama doon gis kooku di tirer, mais pas sama mag bi la doon tirer quoi, mais beneen côté bi la doon tirer, mais moom moo jàkkaarloo woon ak suñu balcon. Mais bi mu jógee hôpital démb, hôpital Fann, mu ñëw fekk ma suñu kër, il a expliqué les faits, comment ça s'est passé. Mu ne ma effectivement ki jàkkaarloo woon nag ñun, ki ma filmé noonu, parce que war naa ko vidéo bi, mu ne ma kii moo ma tirer.
Ban jour la am affaire bi?
Démb la am, démb mooy heure bi Barthélémy Dias jaaree foofu noonu place de l'Obélisque, marche pacifique bi ñu woote woon 15 heures, juste avant kii di ñëw, GMI affaire yooyu tas foofu yëpp. Heure boobu la lépp xewee. Xam naa boor côté 17 heures wala 18 heures.
Mbaa méttiwul si moom?
Métti na si moom, métti na si moom, métti si ñun. Métti na si moom franchement, parce que xaarew ko woon aussi. Nee na bi mu ko dalee dafa miir ci saas, mu jàpp lex bi rek génn di dem. Deret bi bëri woon na si kër gi torop. Man mi dama tiit, dama yuuxu bay bëgg a dee, parce que mosuma gis lu mel noonu. Mosuma gis lu mel noonu. Blessure bi nit ñemew kaa xool sax. Mu daw génn kër gi, ñu woo ko ba sonn, diw taxawal, diw taxawal, diw taxawal, faalewuñu, mu daw di génn. Bu mu génnee, ñi ne daje na tamit ak ay journaliste, ñooñu woo ko. Heureusement ñu tombé ci fee yi aussi. Mu ne leen lan la, ñu ne ko kii de moo ma tiire bal, ma taxaw sama balcon, defuma dara, manifesté wu ma, sandiwu ma xeer, yoruma téléphone sax pour ñu foog ni damay filmer wala dara, defuma dara lu tax ñu war maa tiire bal.
Bal réel lañ ko tiire wala bal caoutchouc lañ ko tiire?
Caoutchouc lañ ko tiire, du réel.
Ok, noo xamee ne bal caoutchouc lañ ko tiire?
Moom moo ma ko wax.
Moom si boppam moo ko wax. Est-ce que yéen da ngeen di porter plainte wala doo leen porter plainte?
Loolu nag lañ nekk di xool. Ñu bëri suggéré nañ ñu ko pour ñu porter plainte, mais tamit réew boo xamante ni pour nga ñoo xamante ne ñoo la war a protéger, ñoo xam ne ñoom ñoo lay xeex, je ne vois pas nan ngay porter plainte ak ku lay faale. Kan moo lay faale? Kuy faale sa plainte? Lii dafa metti, nga am naqar, xamoo fan nga koy yuuxoo.
Est-ce que moom mën na wax?
Moom mi ngi góorgóorlu, mi ngi wax, mi ngi wax de, mais difficilement quand même.
Yéen ñaar loo leen bokk?
Adama, c'est comme un frère pour moi en fait. Parce que ci kanamam la ñu màggee ñun ñëpp. Sama yaay su demee voyage, ñun ñooy des ak moom, mën naa ne sax moo ñu yar. Bokkuñu ndey, bokkuñu baay, bokkuñu dara. Mais dafa fekk benn kër bu yaatu lañu bokkoon, mooy comme location yi ñuy tàmm di def rek. Voilà, biñ nekkee foofu noonu, sama yaay jël ko def ko comme doomam. Ñu bokk kër, di bokk bool ba ñuy lekkee. Ba nu ñu tuxuwee sax mu topp ñu. Ñëw bokk ci kër gi comme membre qui fait partie de la famille.
Ok, moom ñaata at la am, Adama?
Moom il a 49 ans.
49 ans. Donc mag la quoi.
Mag la.
Ok, moo ngi dugg ci cinquantaine quoi.
Exactement.
Est-ce que moom am na famille?
Am na famille, am na jabar, am na doom. Mi ngi Ziguinchor, mi ngi Périsac, Ziguinchor.
Ana jabar jeeg doom ji? Ziguinchor. Yéen xanaa waa Ziguinchor ngeen?
Waa, sama côté yaay Ziguinchor la.
Waa Ziguinchor ah. Léegi ban appel ngeen di lancer état du Sénégal?
Xanaa mu jéem a wax ci lii. Mu jàppale ñu. Parce que loo xamante ne xaaree ko woon, mu ñëw dal leen ni fu mu nekk nii, ñun ñooy jël prise en charge yi suñ bopp. Gisuñu kenn pour le moment, lépp ñoo koy defal suñ bopp. Ñun daal ñu ngi woote état bi vraiment mu tourner regardam ci lii jot a xew, mu bañ ci tëj ay bëtam, parce que lii rafetul. Nit nekk balcon wam, bu fekkee amoo sécurité sa biir kër, amoo sécurité ci mbedd bi, man xaw ma fan ngay amee sécurité. Franchement lii métti na. Bu dee sa balcon ngay taxaw, sànni woo xeer, filmer woo, defoo dara, taxaw rek, nit mu xool la, chef am en plus nee na moo ko wax pour mu tirer. Adama loolu la wax, te bu génnee dina la ko waxaat.
Chef am moo ne mu Waaw.
Chef am moo wax. Kooku na tirer.
Ok. Donc ay GMI ñoo tirer quoi.
Ci la kooku tirer. Voilà.
Ok.
Ci la tirer.
Ok.
Adama daal di daanu.
Ok.
Suñu balcon.
Waaw.
Daw génn dem yoonam. Coupable bi ci boppam bëgg nañ ñu jël ci ay matuwaay yu leer naññ naññ naññ, parce que lii rafetul. Lii buñ ko fi bàyyee, chaque instant képp ku am dara ñu rey sa doom, te du am poursuite, du am dara, poursuite judiciaire du am dara, amul benn sens. C'est comme si da ngay ñëw di rey ay nit comme ay melentaan. Ku taxaw balcon saagu la, waxu la dara, nga tiire ko, yàq gémmiñam nii. Fu mu nekk nii bëñam yu bëri wadd na. Bëñam yu bëri wadd na. Loolu moo ci métti te neexul ci xol.
Salaamaaleykum Adama Sadio, ñoo ngi lay nuyu di la dalal ci sentv.info, di la masawu coono li nga xamante dal na la. Il paraît que bal moo la jam ci gémmiñ bi. Yow mi nga xamante ne yow yaay ndey mbilli gi, ñu bàyyi la nga expliquer ñu.
Waaw, man tam maa ngi lay fay bu baax a baax. Déplacement bi ngeen def yi ba ñëw bàyyi seen lépp ñëw di ma seet si, maa ngi leen di fay bu baax a baax. Bu weesoo loolu, kër ga la ñu nekk, kër ga la ñu nekk ci balcon bi ak mère bi ak famille bi, fa la ñu toog. Gendarme bi dàq booy dugg ba ci couloir bi, mu taxaw. Bu ñu dóoree gaz bi nag mu saxaar, ma ne mère bi comme yéen ay mag ngeen, saxaar bi mun leen ko téye, dugg leen ci biir. Mère bi dugg ci biir, ma des ak mami. Ci toogaay boobu nag gendarme bi ñëw taxaw jàkkaarloo ak man nii nii, mu xool ma ba ma xool ko, taxaw ci balcon, toog ci kaw saaku mère bi, toog def nii, mu taxaw nii, mu xool ma, ma koy xool nii de. Jékki-jékki ma dégg chef am ne ko chargé, tiré. Pour man sax dafa am ñu nekk su suuf sax lay waxal, mais bu mu naan tiré ak nu mu dalee suma ŋaang yëpp benn la, ba pare mu daw.
Xammee nga ko?
Xam nga ma ko fekk kii nag heureusement bu mu nekkoon ci biir mu ngi doon filmer gendarme nu mu doon dàqee gendarme boobu sax ku ma tiré, kii moo ko doon filmer nu mu dawee ba nu mu may tiré, kii moo ko doon filmer. Bu ma laalee ba pare mu xam ne moom laal na ma, léegi mu bëgg a daw. Bon, encaissé naa coup bi, te ma ne te maire bi comme hôpital lay liggéey, mu ne ma kaay ma def la premier soin, ma ne ko déedéet, comme mu ngi daw waaye ma góorgóorlu wàcc fekk ko foofu. Nu may defee nii suma ñaari bëñ yi wadd nañu ci perron bi. Maire bi du may yuuxu, kii continuer di jooy. Nii laa téye suma ngaam wàcc ba si moom, xam ne si moom laay ñëw, chef am ne ko déplacé demal. Ci am na journaliste ñu ma dogale ñu bëri, journaliste groupe yi bëri, ñu ne ma lan la, ma ne ko kii de suma balcon la ma fekk, jàkkaarloo ak man nii comme kuy jouer théâtre, mu dóor ma bal. Ba pare chef am ne ko demal. Bu ma wàccee nag mu xam ne si moom laay ñëw, chef am ne ko demal. Noonu la profité dugg ci gars yi, waaw seen ak kii am na journaliste fa nekk ñu bëri, ñu ne ma kan la, ma ne ko mu ngi nii kii la. Bon, joxoon naa ko, ma ne mu ngi nii kii la. Léegi muy profité ni muy duggee ci morom pour fay, mais instant boobu gars yi xaw ma jël nañ ko, xaw ma jëluñu ko. En personne man maa góorgóorlu encore dox ba ci waa Croix-Rouge. Bu ma demee ba foofu nag si la miir balaa may daanu ma toog. Journaliste yi ñëw wër ma, ñu ne ma lala, ma la ah man de suma balcon laa nekk.
Musuma sànni xeer, musuma manifester. Suma balcon laa nekk kër gi, gendarme moo dugg ba ci rukk bi jàkkaarloo ak man, dóor ma. Waa Croix-Rouge nii ni ma jëlee yóbbu ma Abass Ndao. Egg Abass Ndao, ñu def ma premier kii, ñu xool ma, ñu ne ma xaaral ñu yóbbu la Dantec. Ñu ma toog fa faire suma temps bi yëpp ba dernier moment ñu ne ma léegi il faut nga dem, ñu ne ma léegi il faut ñu yóbbu la hôpital Dantec. Ñu toog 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 toog, ñu ne ma léegi il faut nga dem Fann. Waa Croix-Rouge ñu ma yóbboon foofu ñoo andi blessé ba demaat demaat andiwaat. Ma ne leen jigéen bi ngeen ma andi ba léegi maa ngi te maa ngi saigné rek. Yaa gis comme yéen a ngi yóbbu kii Fann, hôpital Fann, doon ma yóbbu parce que sonn naa. Si lañ ma ne ok kaay, ñu andi ma benn élément tamit ku nga xam ne bopp bi lañ ko dóor bal. Kooku moom waa Fass la, mais xameetuma ko parce que bougé wul. Ñoo bokk ba ni ñu wàccee fii, nekk fii guddi, nekk fii, ñu ne ma jëndi ay ordonnance.
Donc ay bal yu bëri lañ fa dóor.
Bal yu bëri lañ fa dóor.
Est-ce que balle réelle lañ la dóor wala balle caoutchouc?
Non, balle en plastique la.
Ok.
Parce que bu nekk réel moom, instant nii moom xam naa waxatuma dara. Parce que ancien soldat la.
Est-ce que da ngay porter plainte?
Ah.
Da ngay porter plainte?
Il faut ma plainte parce que lii yëpp maatee la. Nga fekk nit taxaw këram, nga jàkkaarloo ak moom. Sandu xeer, sandaalu xeer. Ñëpp ñu ngi taxaw seen balcon foofu, ñëpp ñu ngi taxaw seen balcon def nii. Nga daw si digg ba ci koñ bi. Chef am ne ko reculer, bul dem. Reculer boobu ba mu tourné nag, mu taxaw xool yi nii ba mu neex ko, chef am ne ko tiré. Bay bu dóor nag, bu mu xam ne laal na ma nag, su la joxee ginnaaw bëgg a daw. Parce que instant nag su ma yaram tàng na. Am naa force bi, ma ne non, kii fa ma topp ko. Maa ngi saña kër ga, maire bi di yuuxu, maire bi mu ma téye, ma ne ko non non non. Maire bi ne kam def la premier soin, ma ne ko non non, bàyyi ma dem ba ci waaj parce que mu ngi bëgg a daw. Bu mu wàccee nag, fekk naa mu jàdd nii, xamee naa ko, ma tourné, ma ne ko yow, ma ne ko chef, xoolal li nga def, xoolal li nga def. Ba pare chef bi sax mu ne ma dégage, mais ma ne ko xamee naa élément bi nag. Journaliste bu ñu ñëwee ne ma leen kii mu ngi nii moom ma dóor bal.
Après bi nga àndee ak sa sago, est-ce que métit bi sonnalu la?
Guddi gi nelaw ma, guddi ba fu may wax ak yow nii nelaw ma, du lekk. Léegi-léegi bu ma demee IASO, bu ma demee IASO, militaire yi fa nekk, un major moom ma xool, ma ne ma est-ce que lekk na? Dem ba ci guddi laa ne kii utal ma fonde 100 francs, mënu ma ko jeexal fu mu lekk ko. Fonde 100 francs moo nekk ci man nii. Bu ma demee IASO, ma commencé miir. Instant bu ma doxee lu métti damay miir. Bu ma miiree nag, ñu ne ma jëndal nañ ko benn kii boisson mu am lu muy naan. Moom laa forcé naan nii ba léegi.
Ñi gaañu ci manifestation yi bari nañu. Ban appel ngay lancer état du Sénégal par rapport mu mën leen jël en charge? Yow bari nga ci, am na ñeneen ñoo xamante ne xamoo leen.
Bëri naa si mor am morom am fagaay am fagaay. Abass Ndao ñu fa wàcc Croix-Rouge moom la mooy seen liggéey. Bu ñu la fa déposé rek seen yoon nekk, ñu ne la nañ la andi rek, nañ la andi. Dem na Croix Abass Ndao, dem nañ ba pour am problème coton sax problème la.
Kon blessé yi dañ fa bari woon.
Blessé dañ fa bëri ba man si suuf laa mujjee, si suuf lay toog. Blessé yi am fagaay, ñii fii, ñii seen bopp, ñii seen fii, am fagaay. Courage moom dañ lay andi rek jëbal la gars yi, boo am ku kii koo àndal sonn nga. Heureusement man kenn maa demoon, mais comme maa nga ak suma téléphone, am gars yu fa nekk, si laa génnee suma portable, ma ne ko jàppale ma nga ol ma numéro yi. Si la suma gars yi commencé oo numéro yi jot, comme man kii ñoo bokk benn néeg, ñoo fanaan benn néeg, te balaa may oo kenn nag ma oo ko. Si laa ko oo, ma ne ko looy def tout nga ñëw, maa ngi kii. Après si la ñëw mu commencé di ma assister nag ba ni ñu ñëwee fii ba tey si suba nii.
Est-ce que da ngay ñaan dimbal?
Ah, fu ma nekk nii, suma liggéey bu may def agent de sécurité lay def, te marié la, deux femmes, deux trois gosses. Kon xam nga ni mun ma liggéey ak moom, te des na ordonnance yi jógee suma ginnaaw encore, fan laa koy jënd?
Ok, te yow yaa jël sa bopp en charge yëf yi bi mu amee.
Ba nii, ba nii. Ordonnance bu ñu jëndee, taxi bu ñu jël, jënd nañ taxi aller retour. Lépp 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 maa jël sama bopp en charge ak ndimbal maire bi.
Sénégalais yi ñoo ngi leen di lancer appel, Adama Sadio ngeen jàppale ko. Gaañu gaañu bi métti na lool. Borom soxna la, yor ñaari doom. Ku gaañu ni dootoo mën a liggéey te dëkk bi métti na. Képp ku ko mën a jàppale rek nga jàppale ko te Yàlla tax. Boo ñu woowee rek ñun dinañ la jox numéro am. Bu dee da nga koy Orange Money wala da nga koy dem seeti, ñu jox la adresse am nga dem seeti ko. Donc looy daanelee, Adama Sadio?
Li may daaneel daal, ah, comme Sénégal fii bëri na dëkk yërmande la.
Am na ñi nga xam ne moom vraiment jóg jàppale nit ñi mooy seen liggéey. Te maa ngi lancé appel bépp Sénégalais ku nga xam ne mun nga ma jàppale si lu ma nekk nii, suma loxo jotul ginnaaw, maa ngi ñaan dimbal nag képp loo ma mënti jàppale rek xeeb na ko.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci.
Suñu mbokk internet yi, Sen TV moo dem seeti Adama Sadio, si blessé yi la bokk. Ba léegi dañuy woyal liggéey bi di dem seeti yeneen blessé. Lépp lu si mën a am rek dinañ leen ko woon pour mën a dimbali l'État du Sénégal, moo xam si wàllu indemnisation yi, moo xam si wàllu enquête yi, ñi nga xamante ñoom ñoo def crime bi ñu mën leen daaneel. Ñoo ngi leen di jox dig daje si beneen numéro.